Maam nee na gor piir mooy ki ay waxi daawam méngoog waxi renam. Mag mu baax mu nuy wax Gaynde Fatma, doomu sëñ Modou Moustapha moom Xaadimu Rasuul. Keroog bi ko géwél bi ne sang bi, li nu gën a seetlu ci yow mooy loo wax ren jëfi ko. Daf ko ni loolu Yàlla dong moo ko man. Yàlla mooy ki nga xamante ne ni lu mu def it, lu mu wax def ko. Waaye bu ko Yàlla méngaleeg say kàddu ak cant la. Loolu li ci gën a fës mooy gëm Yàlla. As gor gore gëm Yàlla ci la bokk. Ndaxte boo yaakaaree ni kii may waxal, lii may wax ak moom, bu dul ay wax ju ko neex, la ma bëgg ca moom du ma ko am, doo ko wax lu baax, doo ko wax dëgg. Sàmmoon teg say kàddu daaw ci nangu dogalu sunu borom la bokk. Sàmmoon teg say kàddu daaw cib yar la bokk. Mag ñi bu jëkkoon dan daan waat. Li waraloon waat mooy kenn bañ a teggi say waxi ren wala loo gëm jëfe ko. As goro ko man, nit ku baax a ko man, ku gëm Yàlla moo ko man, ku yaakaarul lenn ci kenn ku dul ci kenn ki dong mu di sunu boroom moo man. Loo wax ren bu déwénee loola ngay jëfe. Xam nga àdduna dafa bari ay bëgg-bëgg, àdduna dafa bari ay mbubb, ay melokaan. Ni àdduna mel ren daaw melul woon noonu, na meloon 10 ans ci ginnaaw boo ko seetee ak tey du doon benn. Àdduna day dox, ndax sa waxi démb moo war a doon sa jëfi tey, waaye du ko jóg man ko. Ci sant Yàlla nag ak ko yar moo koy waral. Bu jëkkoon dan naan bu déwénee 100 gone yi dinañ leen xarafal, 100 gone yooyu ku daw gore woo. As ngor dafa bokk ci wax say wax, li nga wax tey méngoog say jëf. Loolu ci gore la bokk, gore la bokk, gëm Yàlla la bokk, ab yar la lu ñuy def ci doomu aadama la. Boo gëmee Yàlla da ngay yaakaar Yàlla, boo gëmee Yàlla da ngay wóolu Yàlla. Boo wóolee Yàlla li nga wax ren jii fii ba 100 at du deñ. Waaye li ma lay wax ne jamono ju nekk ak la ca war a am, ak bis bu nekk ak la ca war a am, te Yàlla dong moom mooy dogal. Bu dee ni da ngaa yaakaar ci doomi aadama, doo wax lu dul li ko neex. Te wax li neex nit ak wax li neex Yàlla du benn. Booy wax da ngay wax li nga xamante ni mooy li neex Yàlla. Te li neex Yàlla bokk na ci ñun ci ni ñuy jëfandikoo ñun. Boo waxee ñun ne gor, muñ, njàmbaar, loolu bokk na ci ay devise yi doomu Sénégal. Mais loolu lépp daal boo ko dee gis mag ñee ko fi bàyyi woon démb, bàyyi ko fi tey. Ku amul fit, gëmoo Yàlla, doo mën a booleeg say waxi daaw méngoog say jëfi ren. Maam nee na waxtaan moo gën xuloo. Maam wax na dëgg, réeroo amul, ñàkk waxtaan a am. Mën nanoo bokk bañ a bokk xalaat, ndax xel mënta doon benn, waaye bu xalaat rafetee koo dem koo nekkal mën a ànd ak moom. Nit day xalaat lu rafet, nit day xalaat lu rafet, lu baax lu rafet du yàq ndaje, wax ju baax du yàq ndaje, jëf ju baax du yàq ndaje, xoo ñaaw njort day yàq ndaje. Am na jikkoy ak i melokaan yoo xam ne doomu aadama bi ko yoree amul lenn loo xamante ne ni rek mën naa méngoo ci lii nga xamante ni moom nga tànn tey mu doon sa thème. Waxtaan li mu gënee dafa bari, ndaxte ab guerre sax buñ ci nekkee bis dina ñëw dinañ juboo, dinañ toog ci taabal ci waxtaan, te buñ waxtaanee dinañ déggoo. Loo ci mën a dégg booy nekk ak nit, liy waral yéen ñaar seen waxtaan war a mën a dàq lépp loo gis xuloo muy déggoo. War a ànd, ànd neex na, waaye mën a ànd, ànd ko dàq foofu. Yenn saa yi nga gis nit koo xam ne sa xarit la, xëy na mën ngeen a yéen a ngi ànd, waaye li gën a neex mooy ngeen mën a ànd. Nit boo mënut a ànd ak moom, saa wu ngeen àndee ci réeroo ngeen di dëkk.
Ndax du ngeen bokk jikko. Te ñaar ñi mën a ànd ba juboo mooy ñaar ñi nga xam ne bokk nañ jikko. Ay doomi aadama, doomu aadama jikkoom day rafet. Doomu aadama njortam du ñaaw, ñaaw njort nag du fi jóg. Waaye njort lu ñaaw dina indi réeroo. Njort lu ñaaw ci doomi aadama, man kat diw mii ni mu ma gisee ni ma mel du benn, diw mii boo moytuwul mag may def nangam, diw mii nangam, diw mii nangam. Loolu mooy indi réeroo, loolu mooy indi yi ngay gis ci doomi aadama ak moroom ma yépp ba ñu xaajaloo. Kon Yàlla na nu Yàlla may jàmm. Loolu yaakaar naa ni bokk na ci li nga xam ne te ni mag ñi daanoon koy sóoraale bu ñuy yar seenu njaboot. Koo gis muy yar njabootam si salaam la leen yar, te salaam c'est la paix, te paix nag li koy suuxat xol bu rafet ci la bokk. Kon Yàlla na nu ko Yàlla may. Maam nee na jëkkër du moroom, jëkkër sang la. Jëkkër sang la du soxna si dong moo koy xam, waaye kiy sang bi aussi da koy war di xam, xam ni moom sang la, mu am melokaan yoo xam ne da ko war a am. Ab sang daa am melokaan, waaye bu dee da ngaa mel ni Bécaye Mbaye doonoo ab sang, boo amee soxna, sa soxna du la mën a jàppee ab sang. Sang mandarga la, sang ay qualité la ci doomi aadama yuy nekk ci yow, moo waral ñu ne la sang nga ci ni ngay téye sa jabar, sa soxna, sa njaboot, ni ngay téye say dëkkandoo, ni ngay téye képp koo xamante ni seq nga kook moom. Loolu moo lay waral, mooy waral nga doon sang. Dafay am ay mandarga yuy ne ci yow, ay qualité yuy ne ci yow pour nga doon ab sang. C'est pas parce que yow am nga soxna rek sang nga, nga jàppe sa soxna koo xamante ni xam nga soxna sang foo ko gis rek sang day ànd ak ku koy tarbi, sang day ànd ak ku koy jaamu. Waaye bu dee ni da ngaa bëgg a jàppe sa soxna koo xamante ne ni daf lay jaamu, di nga ko teg loo xamante ne ni ci jamono jii ñu ne nii, ci jamono jii ñu ne nii nga xam ne àdduna dafa wëlbatiku, melatul na mu meloon. Mu fi njàng toll nii tollu fu woon bu njëkk. Bu jëkkoon mag ñi daan jóg, ñu baax ñi di dem ci dëkk ak dëkk ci benn réew di sàkku ji xam-xam. Léegi foo tourné daara la, fa nga dëkk daara la, feneen daara la, fu nekk mën nga faa sàkkoo xam-xam. Léegi am xam-xamu tey jii moo gën a yomb bu jëkkoon. Bu jëkkoon xam-xam yombul woon, nit ñi dañ ko daan tarbiyu ji, fu ne lan daan dem mu jaral leen ko. Mag ñi fi nekk yëpp di ay mag ñu baax, fu ne jaar nañ fa ci loolu. Ñooñu nag foofu ñu jaaroon ba am li nu am. Boo doonee borom kër, nga doon jëkkër, nga doon ab koo xamante ni yow la soxna topp, day am màndarga goo koy yore, day am melokaan goo koy yore goo xamante ni mooy tax mu def la ab sang. Loolu daal bokk na ci li nga xamante ni jigéen ju ko topp ci sa diggante ak sa borom kër, sa borom kër dina doon sang, di nga doon ku koy tarbiyu, say doom bu nu màggee ñu leen di tarbiyu. Loolu la yaakaar naa ne ci bëgg-bëggu Yàlla la, bëgg-bëggu tradition la ci sunu réew. Xale day jàng àdduna, ndax àdduna dafa yàqu fii ñu toll nii, te liy tax nga mucc ci mooy xam-xam. Te xam-xam amul benn réew mun koy mayee. Xam-xam dañ koy tarbiyu, xam-xam dañ koy wuti. Mag ñi dan Baye Ñas daana wax naan xam-xam jar na dem fii ba Japon, dox ba Inde pour wuti xam-xam, ndax xam-xam mooy yor àdduna. Xam-xam mooy waral nga toog fi ñu won la li nekk ci géej gi ak melokaanu géej li ci ne lépp, te loolu lépp Yàlla moo ko sàkkal doomu aadama. Yàlla moo jël jur gi jox nu kuy tukki war, jox nu géej, jën yi du jeex, àll bi naat. Boo demee ba jàng alxuraan boo wàccee ñu baal sa xel. Yàlla li mu defal doomu aadama dafa bari, waaye liy tax ñu mën koo amandoo wala ñu am ko mu jag ci ñun, jag ci suñu génération, mooy ñu bëggante. Nanu bëggante, ay nit dañuy bëggante, moo xam ci bërëbu liggéeyukaay ba la, moo xam ci biir kër gi la. Bu nu bëggantee lu nu yootu dañ koy am, bu nu jàppalantee yéenante jàmm lu nu yootu dañ koy am. Ñu ànd ak yar te bëgg am réew, boo ca nekkee da nga koy bëgg. Boo bëggee am réew doo ca def dara loo xamante ne ni sa njariñu bopp kese lay doon. Te lépp lu am ñu jéem koo bokk.
Te ñuy bañ di mel ni ñay ci biiri melentaan, koo jot na paaje ndax sa doole. Am na ñoo xamante ni amuñu milliard, am nañu oto, am nañu kër, am nañu dépasse, sonn na, seen doom a ngi jàng, macha Allah, te amuñu milliard. Kon milliard yooyu nga xamante ni ay nit dañ koo bokk, nga war koo jël yow dong, war koo aakimoo, boo ko defee da ngay juum. Loolu moo lay wot wanal, mooy waral fot di la dal. Fot nag nu ne lay dikkee, duñ ko tas, waaye ku ne war ngaa xam nan leen doomu aadama di fote. Moo lay indi ay jafe-jafe yu bari ci biir àdduna. Na ñuy nangoo partagé, na ñuy nangoo bokk, na ñu jàpp sunum réew, bëgg ko, ndaw ñi jàng, ñu yërëm ndaw ñi, ndaxte ndaw ñoo yor réew ëllëg. Ñu fexe ba bu mag ñi mer, ndax bu mag ñi meree ndaw ñu jooy, te bu ndaw ñi jooyee muy aw ay ci biir réew mi. Yàlla na ñu jàppante, bëggante, suñu réew gën a jëm ci kanam. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant.